dsprodmedia.com. Mbokki internet di, gannaaw ba ñu leen nuyoo, ku si nekk sa tur ak sa sant, dañuy dikk teg yéen li gën a fës yéenekaay yi. Bokk na si génn njiitu réew mi démb foofee si palais présidentiel bi, ginnaaw bi nga xamee ne dafa woote ab daje ak ay imam yoo xam ne dañoo jiite ab association, waaye dara warula ko lu du ab leeral li nga xamee ne waa Ànd Sàmm Jikko Yi ñu ngi wër fépp si réew mi, jàpp ne moom président Macky Sall dañuy yàq ab deram, ne dafa fas yéene dëgëral lépp loo xamee ne dafa jëm si wàllum ngóor jigéen. Moomee président Macky Sall di si andi ay leeral ginnaaw bi nga xamee ne convoqué na ñi nga xamee ne ab association lañ imam fii si réew mi, di leen leeral ne feek mi ngi si bopp réew mi, moom président Macky Sall du musa dagana li nga xamee ne mooy wàllu góor jigéen. Waaye yemul foofu rek sax, ndax dem na ba yëy ak baaraamu tuuma ñi nga xamee ne mooy waa Ànd Sàmm Jikko Yi. Mu jàpp ne li ñuy def mooy dañu doon politiser kuréel boobu lee, ndax dañoo bàyyi ba élection yu jàpp ko mu des ab benn weer, ñu génn di andi ay manifestation, waaye di dem fépp si xalifa diine yi, waaye rawatina ñi nga xamee ne mooy population sénégalais yi, fas yéene yàq seen der, ne moom président Macky Sall dafa fas yéene dagana lépp lu jëm si góor jigéen. Mu mel ni ki nga xamee ne mooy président Macky Sall, ba mu bàyyee ki nga xamee ne mooy Ababacar Mboup di coordonnateur Ànd Sàmm Jikko Yi, dafa jël yéy yàbbi si kàddu yooyu nga xamee ne moom président Macky Sall génnee na ko ginnaaw bi nga xamee ne amal na ab daje fële si palais présidentiel ak yenn si ay association ak imam. Moomee Ababacar Mboup, li mu si wax lenn kese la, ndax ñooñee nga xamee ne ñoo fa dem teewal imam yi dañoo irresponsable loolee, ndax ginnaaw bi nga xamee ne ñoom bokk nañu sax si ñi nga xamee dañoo signé pétition yi ngir ñi criminaliser li nga xam ne moo jëm si wàllum góor jigéen. Ababacar Mboup ne ñooñu tuuti nañ trop ngir wax si kuréelu Ànd Sàmm Jikko Yi. Waaye yemul foofu le rek, dafa wax ne ki nga xam ne mooy président Macky Sall, bu bëggee, bu fekkee ne bëgg na lu leer, moomee président ne leen woo devant ki nga xam ne mooy Serigne Mbaye Sy Mansour wala Serigne Mountakha, mu jël leen témoin, mu teg lu leer seeni loxo. Waaye ki nga xamee ne mooy Jeewo Sow dafa ñàkk ki nga xamee ne mooy borom këram, di ab nakar ak diis bu wàcc si kaw artistes yi, rawatina ñi nga xamee ne ñoo suqat li nga xamee ne mooy wàllum théâtre. Moomee tey lañ fi bàyyeekoo, di jëkkëru Jeewo Sow, ñàkk na bakkanam, di ko ñaanal Yàlla may ko li nga xamee ne mooy yërmande lu jóge suñu borom, Yàlla yërëm ko si barke Seydina Mouhamed. Loola la leen andiloon seen rubrique DS Actu, di leen joxaat dig daje si kanam incha Allah. Di leen wax ne bu leen fàtte moo ko di abonné suñu chaîne, waaye cloche boobee si kaw ngeen laal ko, ndax mooy tax ngeen jot bépp notification bu jëm si li nga xamee ne mooy DS Prod USA. Mbokki internet yi, lii la woon rek si li nga xamee ne moo gën a fës yéene kaay. Di leen joxaat dig daje si kanam incha Allah. Jërë ngeen jëf.